Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati ret mbégte ci ni ngeen di àndeek ñun ci seen fait divers du jour yi ñu leen di faram fàcceel. Tey itam nag mbokk yi, ñu demal leen ci diwaanu Thiès kaay. Mbir mu doy waar moo fa xew. Benn soxna su nga xamante ni ay jafe-jafe yi muy dund ci biir këram tax daal digganteem ak njëkkeem wala digganteem ak wujju peccorgom tax daal mer daal di am, jàppante daal di am. Ñoom nag itam daal ñu dem ba finalement daanaka rek moom mi nga xamante ni moo di njëkkeem boobee tàngal dëwlin ba mu tàng jër daal di ko koy sotti. Mbokk yi, ay révélation yu doy waar, ay mbir yu doy waar yu nga xamante ni laxas nañu ci ginnaaw. Waaye xam naa nag laata ñu ñëw ak yéen ci joxe suñu point de vue ci mbir mi, dañuy naan nettali Sàmba ci nettali ci gémminu Sàmba la gën a jubee. Dañuy bàyyi mbokk yi ngeen déglu témoignage bi nga xam ne am nañ ko ci situation boobee nii.
Si loo nekk ba yaa ngi ci jàmm, ñoo ngi ziar Babacar. Kaa bi nii la demee. Ndaw si da ko fekk ci waañ bi mu toog, sama doomu mag bi dugg ci biir waañ bi di jël glace ci frigo bi. Ba mu jëlee glace, njëkkeem bi na ko: "Yow xanaa xamoon ni glace gi dañ koy jaay?" Mu ne ko: "Xam naa ko kay, wala man dama bokkul ci kër gi?" Mu ne ko: "Dañ koy jaay." Kooku tamit bañ coow, delloowaat glace bi ci frigo bi, daa di yéeg ci kaw. Jëkkër ji na ko: "Ana glace gi?" Mu ne ko: "Diw de nee na glace gi day jaay." Jëkkër ji daa di wàcc, ubbi frigo bi, jël glace bi jox jabar ji mu def ci biir glacière am di naan. Babacar, jigéen ji toll en état ba diis, xam nga ni da ngay soxla glace, da ngay soxla naan. Léegi ba mu defee noonu, léegi jëkkër ji daa di dem xëy dem liggéey. Ndaw si dem nduggi marché, ñëw toog ci waañ bi di togg. Mu ne ko: "Nee yow danga réew rek, sa jëkkër fi nekkoon démb ngay reewantu, waaye tey sa jëkkër nekku fi." Daal di jël seen bakku yooyu daal ko koy dóor. Ndaw si na ko: "Bu ma ko dóoraat." Mu dóor ko ko ci bopp. Magam bu jigéen, magam bu góor, mu ne ko: "Diw diw wax ci miñ may dóor." Kooku na ko: "Rek leel." Mu ko na togg añ, ñi at ñi bàyyi leen, tàqale leen, ndax jotoon nañoo songoo. Xoola jigéenu wérul, nga osé pour song ko, nga osé pour song ko. Bim ko songee, ñu atte leen, ñu bàyyi bàyyi bàyyi. Loolu àjjuma la am, samedi, dimanche, lundi, mardi. Mardi bi ba ñëpp xëyee, ndaw si dem marché. Sama doomu mag bi moo dem marché rosi waas na rosi ba ñulu ko. Moom mu dugg ci douche bi, sangu ba set, sol benn ensemble am, def ay balerinam, daal di tëg dëwliñ bi ci gaz, beneen gaz, sangu na ba set, sol ay dàllam, def baraliram, def sakosam, daal di koy daal di jub si ndaw si. Ndaw si nag da ko doon bàyyi xel, ndax comme coow am na, mu koy bàyyi waale xel su nekkee ci kër gi. Léegi mu gis ne moom mi ngi togg, su nekk da ko doon bàyyi xel, ndax comme coow am na, mu koy bàyyi waale xel su nekkee ci kër gi. Léegi mu gis ne moom mi ngi togg, daal di gestu, gis ko mu yor cin bu def dëwliñ bu tàng, wut si ko. Bi mu ko wutsee, kii ne: "Àq naa kii des ñëwul ci man." Ba mu yàgg mu ne: "Naa jóg." Nee na moom fu mu waxee naa jóg, fu muy jógee ak fi ko dëwliñ ji fekk see rek benn la rek. Mu sotti ko dëwliñ ji. Xam naa ni mu ko baaree nii loxo bi moo tax ne xaaju loxo bi yëpp lakk, ak tànk bi ak ween bi. Ñaari tànk yëpp a lakk, ñaari loxo yi ak ween bi, loolu yëpp a lakk. Mais affaire bi metti metti na, elle souffre, metti na ba fa métit yam. Foo takk métit ga rek weesu na ko. Nga ëmb ba toll ci état bi, ñu naan tey nga wasin wala suba nga wasin.
Doom ji sax xam naa ni tiita tax doom ji mënta judd, ndax boobu ba léegi bu réagiré ba mu yàgg affaire bi na teg. Waaye dénk nañu lépp Yàlla suñu borom. Ñu ngi tàllal loxo képp koo xam ne jullit nga, ñu ngi lay tàllal loxo nga dimbali ndeyam, ndax seen baay dafa génn àdduna, sësuñu ci kenn. Mu metti lool. Jëkkëram nag jàmbaar la ndax mu ngi ciy jàpp, waaye ngeen dimbali ko. Du kër ga mu dëkk amul courant, amul ndox, sonn nañu, sonn nañu, demandé na ndox ba sonn. Waa STE boo leen déggee lii ngeen jàppale yaayam, ndax mu ngi ci point accouché te chaque jour ngay rooti bëgg a bàyyi xale bu toll foofu. Dëgg dëgg dëkkandoo yi ñoo koy may ndox, billaay dëkkandoo yi ñoo koy may ndox. Jamono ji rakkam yi tooguñu taxawuñu, ñoom ñëpp ku ne jàpp ci benn laf. Nit ñi dañuy jàpp di ko jàppale, muy yëkkati di të di toogal di yóbbu ci dus lu ne duñu yóbbu ci dus mu ciy toog. Sonn na, sonn na. Bu dee mbokku internet yi ñu ngi koy dégg, jàpp leen ni sonn na. Te yëpp ñu ngi leen di tàllal loxo ñu dimbali ñu ci ndox ak courant. Yaayam def na waaye lañ ko laaj am ko 600 000. Ñun daal ñu ngi leen di tàllal loxo leen dimbali ñu. Sonn nañ, dem nañ ba sës, ba tey xale bi feeñu. Ah Babacar, mbir maa ngi noonu, numéro téléphone baa ngi noonu. Lu ci waay def rek defaloo ko kenn, sa bopp nga ko defal, sa bopp nga ko defal, ndax li ñu mënoon yëpp def nañ ko ci. Waaw, ñu ngi lay gërëm nag di la sant, di gërëm képp koo xam ne yaa ngi ciy jàpp, ñu ngi lay gërëm, jërëjëf.
Mbokk yi, mu ngi noonu, ñun ñëpp ñoo ko déggandoo, mu di situation bi nga xamante ni nag moom moo daal di am. Waaye nag man damay laaj rek nit ki, ana fan la sa xol di toll ba ngay jël dëwlin bu tàng di ko sotti jigéen, avant tout sa moroomu jigéen? Waaye beneen tamit moo di sotti ko koo xamante ni daanaka kookee ne da ngay xam ni que kat kii dafa wan lor. Te di ngeen comme ni ko soxna si waxee ci biir xibaar yi, moom jigéen la bu wérul. Te nag jigéen bu wérul yenn saay day dem sax ba itam nag dafay bëgg di naan glace, affaire yooyu noonu, maanaam peut-être yaramam moo koy laaj. Mais daal ak lu mën ci am, situation bi nag dafa dem ba xaw a critique ci soxna si nii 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 war na mën a am doom waaye amagul doom. Waaye tamit dañ koy itam nag accompagner ci yu bëree bëri saa si tembe ñuy wax ak yéen, tellement que la nga xamante ni noonu la itam nag yëgee métit bi doy na waar lool mbokk yi. Waaye daal luñ ci mën a jàpp rek, xam leen ni que moom soxna si instant bi lu métti lay dund. Léegi nag faj nañ ko, waaye faj bi demeewul noonu. Waaye tamit mbokk yi, ay mbokkam sax jamono bi nag ñoom leen rek moo leen jaaxal, mu di lan moo tax itam nag mbir mi xaw a yéex ci wàllum yoon. Te ndax ñoom dañoo bëgg rek mbir mi daal yoon jot ci, ndax xam nga xeexum ñaari nit wala xuloowu ñaari nit moom ak lu mënti am war nañ ko mën a bàyyi mu àgg fa nga xamante ni fa la mbaxana doonee benn. Ndax boo déggee ni mu waxee moom soxna si nga xamante ni tey jii moom lañ daal di seeti, moom lañ daal di sotti ndox mu tàng mi, ku bëggul histoire la. Ndax koo xamante ni dem nga encore bay àkk si, nga dem bay avertir ña nga xamante ni kat ñoom ñoo nekk foofu ngir ret ñu mën a bàyyi xel tooñ yi nga xamante ni ñu ngi la ko tooñ. Kon kooku yaakaar naa bëggoon na la nga xamante ni moom moo di jàmm daal di am. Mais ka ko sotti itam nag ak comportement bi ñu expliqué nag, kooku xanaa kon daf ko waajoon, ndax sol sa tenue di waajal nga tàngal sa dëwlin, moom mu lay xool, mu leer na ni yéen ñaar da ngeen a jotee, nga sot ko ko encore dem sa yoon. Kon kooku leen rek moo nekkoon intention, moo di daal sotti ko ka nga xamante ni moom moo di njëkkeem boobee ne mbokk yi. Waaye daal luñ ci mën a am nag, am nañ yaakaar ne mbir mi dina àgg ci loxoy yoon, ndaxte daal moom soxna si nga xamante ni daal ñu ngi yéen a ngi koy dégg fa mu nekk itam nag nekk na situation bu doy waar, ndax courant amu fa, ndox amu fa. Kon itam nag soxla na lool la nga xamante ni moom moo di jàppale, comme ni ko femme bi waxee. Kon daal képp kenn ci yéen ku nga xamante ni dégg nga ko, Nga bëgg ci itam nag tàbbal sab dërëm, mën nga ñu woo ci suñu numéro 77 618 62 08 itam nag ngir ñu jàppale ko. Ndax nag wax dëgg fa Yàlla mbir mi metti na loolu, te nag mbirum itam nag mbokk la, moo tax duñ ci sori. Waaye daal ak lu mënti am daal, xam ne nga nag kaa bi doy na waar loolu, critique na mbokk yi. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.